Sadaxa jaariya boobu tamit dañ cey dégg waqf lay doon. Moo tax bu ñuy wax waqf rek, boo defee traversé histoire islam ca tàmbali ga, Seydina Ousmane, yaakaar naa ni alalam lu bëree bëri da ko jël, da ko waqfan lillaahi, daan ko jàppale Yonent bi fil xazawaat, ci xeex ya ak jullit ñi, di leen dimbali lu ñu dundee. Sànq wax naa ko ni bu ñuy wax waqf ba nekk ci ëttub sëñ Mourtala, wax ja day daal di frenkulaa, day daal di leer, ndax moom dundam yépp, li mu am ci alal yépp da ko wax. Moo tax ci lislaam ca dëgg ga, jullit ñi dañ daan dem di jëndi ndox. Am na lu ñuy tuddee bi'ru Rumma. Defe naa ni ñi doon dem Arabie Saoudite, Mamadou Lamine Fall, ñu ngi koy nuyu, ñoo ànd ñëw. Wax dëgg Yàlla, gis nañ taxawaayam ci Al Azhar ak ci kër Sëñ Mourtala. Bi'ru Rumma, li ko waraloon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañu amoon jafe-jafe ci ndox. Yonent bi dajale leen nag ni leen: man yashtari rumata fa yaj'alha lil muslimina yadrib bi dalwihi fi dilaahi wa lahu bihi mashrabahum fil janna. Kan mooy jëndal jullit ñi bi'ru Rumma? Ndax booba ndox jafe na te boo ca fa ñu nekkoon. Waaye Ousmane moo jëndoon bi'ru Rumma, daal koy def sadaqatan lillahi subhanahu wa taala. Fashtara Ousmane al bi'ra wa faala kama faala qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga gis ni bu ñuy topp di jàngat waqfu ci lislaam, boobu mooy waqfu bi jiitu. Boobu ba tey nag waqfu arrêté wul ci lislaam. Masalan, boo demee tey foofu ba léegi nit ñaa ngay jariñoo teen ba di ca naan, ke yiw wa di fekk Seydina Ousmane fa mu nekk. Kon loolu dafay wane ni waqfu lu am njariñ la. Daañ ci dellusiwaat. Waqfu nag dafa am ay façon, ndax la ngay waqfu mooy déterminer ban façon waqfu nga def. Kon ci loolu mën nañ koo séddale ñetti xaaj. Lu ñu tudde al waqf al ahli aw zarri, ma ju'ilat fihi al manfaa li afradin maaniyina aw li zurriyatin, sawaan min al aqriba aw min al zurriya aw gayrihim. Masalan, nga am magasin, ay magasin wala ay oto wala ay tool, jël ci benn ni li bii jagleel naa ko ñoom diw. Ñoom diw nooñu mën naa ne say mbokk, mën naa bañ a nekk say mbokk. Loolu benn façon la ci. Jël ci sa alal ni sama tool sàngam la fay jóge ci njariñ na ko waa kër diw jariñoo. Sama oto sàngam lu mu daw nañ ko jox waa diw. Sama magasin sàngam lu fa jóge nañ ko jox waa kër diw wala nañ ko jox diw. Loolu la ñu tudde waqfu ahli. Am na lu ñuy tudde waqfal xayri. Mooy masalan ngay ab transporteur nekk Pire, Al Azhar nekk fii, nga ne man de sama oto yi, oto sangam ci oto yi def naa ko waqfan lillahi, jox ko al muassasatu Azhar ci Pire. Lan mooy loolu? Oto boobu lu mu liggéey rek dañ koy daal di yóbbu ci école ba, jox leen ko ñoom ñu jariñoo ko. Oto bi des ci sa moomeel yow, waaye fii yëpp dindi woo, loolu mooy continuer. Luñ ca mën a def rek, yiw wa di la fekk si. Boobu mooy ñaareel, muy waqfal xayri. Am na it waqfal mushtarak boo xam ni ahli la wa xayri en même temps. Bi maanaa da nga ni lii dama koo def waqfan lillahi ngir njaboot gi, waaye aw yiw rek nga ci namm. Muy ñetti façon: waqful ahli, waqful xayri, waqful mushtarak. Waqfu nag nañu koy ràññeek lu dul waqfu, muy xasaayis yi. Waqfu bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a kawe. Waqfu mooy da ngay téye cosaan le, joxe njariñ la. Daa mel ni investissement la. Kon dafa mel ni l'islam lim ñuy jàngal foofu nañu investir. Xam naa doyen dina si dellu si waat ci ay yeneen mécanismes yu gën a pratique.
Tasbiilu samara mooy nga yor alal, jël njariñ la def ko ci yoonu Yàlla. Jël alal, yaa moom alal ji, waaye la cay jóge ci njariñ nga ne lii maa ngi ko jaamoo Yàlla man. Al milkiya foofu nag borom xam-xam dañ cee wuute: est-ce que boo wax foo oto bi yaa ko moom ba léegi wala wax fuwee ko moom? Loolu nag wuute la. Ñii dañ ni yow mi moom sa oto yaa moom oto ba léegi, waaye am na ñu ne déedéet, loolu nekkatul ci sa moomeel, kenn du ko doon sa alal, day continuer nekk waqfu ilaa yawmil qiyaamati. Waqf it bokk na ci liñ koy ràññee, alal ju am njariñ la, ndax masalan alal la joo xam ni day ñëw am fat li naan fatt bunt. Léegi nag ci yan domaine lañu mën a defee waqf? Tey ñun ñu ngi fii ci Al Azhar, ñu bëgg a def waqf, doyen dina ci ñëwaat. Bëgg nañu taxawal benn classe, bëgg nañu tabax saalu professeur yi masalan, bëgg nañoo tabax dëkkuwaay yi. Du ma dugg ci mécanisme yi, doyen yi di ñu war a ñëw, day bàyyi moom bu ñëwee wax ko mu gën a leer. Mais yooyu yëpp mën naa nekk tëralin boo xam ne waqf dana fa am njariñ lool. Kenn ku ne masalan tey bu ñu fi bëggoon tabax classe, am na loo mën a jël ci sa alal ni man jagleel naa ko lii sama alal. Ndax li ma ko waxee léegi, réew yi développé yëpp, tey boo demee Turquie, léeg-léeg dama koy xale yi ci école yi, ndax léeg-léeg nga fekk fa ñoo xam ni dañuy am jafeñ-jafe ñu wàcc ñibbi añi ñëwaat. Man leen pourtant dañu organisé wul rek, mais boo xoolee école bi am nañu 500 élèves, ñu ci bari la ñu indi pour ndékki ëpp na leen. Yor nga 300 te wax dëgg Yàlla fanweer wala 200 mën na laa ndékkil. Toujours sa papa 300 la lay jox, war nga ni man de 100 francs yi def naa ko waqfan lillaahi. Bés bu la ko joxee, am na ci buntu école benn kees ba fa nekk, boo ñëwee dugal ko fa. Su ngoonee idaara dajale xool ni am naa temps tey, am fu mu ko denc. Loolu mën naa dem ba ëllëg ñu créé benn cantine scolaire. Su boobaa léegi xale yi amoon problème mu ndékki dootuñu ko am ak problème mu añ bu ñu yendoo. Xaalis boobu dañ koy xeeb, mais mën naa jur lu baree bari. Tey boo demee Turquie, xale bu ndaw bi nekk jardin dafay def waqfu lillahi subhanahu wa taala. Dañ leen cee yar ba xale bi papa ji bu koy jëndal goûter, moom xamal nañ ko ni ko lii ñu lay jëndal am na sa morom moo xam ni bëgg na ko, papaam amu ko. Kon jëndal naa la bonbon, jëndal naa la jus, jëndal naa la, jëndal naa la. Yaay xool loo xam ni yow jënd nga koo génne lillahi subhanahu wa taala ci li ma lay jox. Xale yi Turquie boo ci jox goûter, bu xëyee am na ay kees yoo xam fa lañ koy déposé bu ñu xëyee, am ñu koy ramassé di ko yóbbuwaat ci école yi pour ñu néew doole. Su xëyee papaam jox ko loolu, dina romb kees yooyu, génne ci liñ ko jox dugal foofu kon ne jàngi. Xale boo xam amagul 5 at, kooku su màggee loolu yor ay milliards da koy dimbalee nit. Kon nañu tàmbali depuis léegi suñu école yi, tàmmal xale yi wax, ndax damay faral di wax ni mag ñi jàngal nañ ñi ci façon bu ne, ñun ñee ñun ñoo déggul. Ndax sëñ Moustapha bi muy sos muassasatul Azhar, wax dëgg Yàlla bokk na leen doon jàngale mooy al waqf, ndax xam na toll nañ jamono boo xam nit ñi bëgg nañoo jàng te ku jàng joxe xaalis. Mu ne kon naa wër ci Sénégal créer Azhar, woo jullit ñi kenn ku ne jàpp ci, bu ku ne jàppee rek mu daal di dem. Daan dañ ñuy wax de moom daana wax ci bëgg-bëggam non seulement jàppale jàngalekat, waaye bëggoon na ci yéeneem jàngalekat bu ne am kër, te lu mën a nekk la. Tey ñu ngi fii ci Pire, dinaa koy faral wax suñu mbokk yi su ma leen seetee ci yenn école, man leen bu ñu toog fi ñu toog rek tëju suñu école, nañu génn ci dëkk bi lañu bokk. Pire am na maire, am na administration, te Al Azhar day def loo xam ni waru ko, état la war. Ndax lii nga sëñ Moutala def, wax dëgg Yàlla dafa xool responsabilité ak it la koy xaar ëllëg ca bu tasee way juróom bu tedd wa ak bu tasee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la def ci jaam bi. Ñun ñi tamit kenn ku ne am nga responsabilité boobu. Ñu dem ci monsieur le maire ni ko dëkk bi de boo fii defati terrain jox ñu ci terrain yooyu, ñu jël ko def ko wax fan pour suñuy jàngalekat, daa di woote daje Ñu xool nu ñuy def ba tabax ko. Def naa doyen dina ñëw ci système yoo xam ni mën ngaa tabax loo bëgg a tabax te doo ci am coono. Kon loolu damay bàyyi.